Salli yàlla na nga dolli tedd nga, wa salli man te nga dolli wóolu xalaaman ci ki nga xamee ne xadd ajaaba wuyu na bi balaa ci balaa axa kay. Yow ma alastu ci bisub alastu ndax déet man bi rabbikum may seen boroom awalan ci ak njëlbeen qabla zawit takallumi ci njëkk woroom wax ga, maanaam ci njëkk tontuk woroom tontu ga. Sunu boroom sang bi nga xam ne ba nga ne alastu bi rabbikum ndax duma seen boroom, moo njëkk ne axaka yaay sunu boroom, keneen door koo wax. Maa ngi lay ñaan nga di ko saxoo dolli teraanga ak jàmm. Dañu ne sunu boroom dafa dajale woon ruu yépp yépp njëkk mu leen di tàmbalee dugal ci jëmm yi, waxante ñoom ne leen ndax du may seen boroom. Nee nañu ruu yépp booba maase woon nañ ci ne axakay yaay sunu boroom, waaye nag daa am ñu wax loolu ci seen coobare, loola seen xol sedd ca, am ñu ko wax nag ci barab ba laaj loola rek, ñu ne axakay yaay sunu boroom, waaye loola neexu leen. Ñooñee nga xam ne nag ñoo ne woon waaw ci seen coobare, seen xol sedd ca, ba ñëwee fii ci àdduna ñoo gëm te wéy ci gëm ga, wéy ci waaw jooje yaay sunu boroom. Ña ko waxoon nag ci barab ba laaj loola waaye seen xol seddu ca woon, bi ñëwee fii ci àdduna ñoo weddi. Ñu ne nag bi Yàlla ne ndax duma seen boroom, yonent bi ci boppam moo njëkk ne axakay yaay sunu boroom, yonante yi ca des topp ca, wàll yi ak ñu baax ñi topp ca, ñeneen ñi gëm nag topp ca. Mu ne ko nag yonante boobu nga xam ne moo njëkkoon ne axakay yaay sunu boroom, maa ngi ñaan nga di ko saxoo dolli teraanga, di ko saxoo dolli jàmm ak wóolu faw faw. Salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa xayri rasulin ci ngën ji ab yonante, yaa man yow mi nga xamee ne yax boo dana mayee bi ci moom bi soolin ci pajum aajo fil aali ci biir ñoñ ña wa sax bi ak saxaaba ya al xudooli ña di way maandu, wala te taqabbal te yàlla na nga doolee nangu xalami sama xalima, maanaam mbindum sama xalima. Sunu boroom yow mi nga xam na ngaa fonk fonk yonante bi ba ku la ñaan ci dara jaam nga may ko pajub aajo, nga def ko it mu gën ci mbooleem yonante gën ñëpp rek. Maa ngi lay ñaan nga saxoo ko dolli teraanga ak jàmm, te mayit nga dolli ma nangul sama liggéey bii may def ci sama xalima yi, mooy li may bind muy jëm si ci yow ak di ko bind muy jëm ci moom, muy sama liggéey, dolli ma ko nangul. Xam naa ni sax yaa ngi koy nangu, waaye na nangu ga dolli ko dolli ko jëm kanam. Xab yàlla na nga may lii ñeel ma kaw na xalam yi nekkuk sama xalima gi bushaaratal muqaddami di mbégum ka ñu jiital. Waqtubu te yàlla na nga dollee binde bi ci moom taqaddum yi sama jiitu bila adan ci lu dul lor aw alamin wala aw metit. Sunu boroom maa ngi lay dollee ñaan nga def sama xalima muy mbégum yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sunu boroom daal maa ngi lay ñaan sama mbindum xalima sax rek di doon mbégum yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te ci dara jaam nga may ma mu def ma may jëwriñam ju jiitu ñëpp ñëpp, ci lu dul nag daray lor mbaa daray metit. Loolu mu ne nag Yàlla dolli maa may sama xalima doon mbégtem yonante bi. Boo jàngee net li bee sëriñ Alaaji Mbàkke andi ca an Nahjul Qawiim te sëriñ Demba Kebe yal na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer nettali ko, nga xam ne kon ñaanam googu Lu ko Yàlla maye may la. Man ngaa xool ci xëtu juróom ñaareel, mu ne Sëriñ Demba Kebe nee na Sëriñ Tuuba xaada lahullaahu maxtaara la nee na li tax ma bàyyee bind saafara mooy saa su ma jëlee sama xalima di ko bind, yonante bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam day muuñ yaakaar ne ci moom laa jëme samay mbind ngir miin jëm ko miin ci man. Manit duma man lu dul bàyyi la ma doon bëgg a bind far ko jëmale ci moom. Salli Yàlla na nga dool tedd nga xalaa xayri nabiyin ci ngën ji ab yonante, xaada bopp womat na alwara mbindeef ya bil adabi ci teggiin. Yaa man yow mi nga xamee ne kafaanii fegal na ma wada bii sama ñaawuk mbir, alwadab muy suul xaal, bi jaahihi ci darajaam, wasallim teel nanga ko dolli wóolu mucc ak jàmm. Yow sama boroom, yow mi dox sama digganteeg lépp luy tee sama mbir a baax, te it ci daraja yonent bi kat nga ma ko defale, xam naa ne maa ngi lay ñaan nga saxoo dolli teraanga ak jàmm yonante bii nga xam ne moo gën ci yonante yi, te nga mayoon ko muy wommat sa jaam ñi jëme ci yow, te kenn ku ne mu lay wommate nay tax nga daal di gaaw a maneeg sa boroom. Huwa moom allazi mooy ka nga xamee ne faaqa kawe na siwaahu kudul moom minal baraaya ci mbindeef yi bi hudaahu ci jubam ga, xataa badaa ba feeñ kat bu sumaahu bindu turam wa fii arshika ci sa aras gi almuhazzami gadi gu ñu màggal, wa fil jinaani ak ca àjjana ya, wa suquufi ak ci téeg ya muy plafond ya, wa fil wujoohi ak ca kanam ya, wal kohoofi ak xunti ya, wa xalaxa te mu rekki te mu dindi sànni kulla sanamin wépp xiram bi rimaahi ca xeej ya, wa siyoofi ak jaasi ya. Mu ne yonante bi may wax moo féete kaw ñépp ci jub ak jubal, ndax Yàllaa ko indi ngir rekk muy wan nit ñi fa ñuy aw, kon moo féete kaw ñépp ci jub ak jubal. Yàlla fonk ko lool ba nga xamee ne fu ne ca àjjana dañ fa bind aw turam, foo xool rek ci àjjana gis ñu bind fa turam. Yàlla it may ko mu ànd ak ay saxaabaam ñu jihaad ci yoonu Yàlla, yor seeni jaasi ak seeni xeej ba daaneel xiram, yëkkati lislaam daaneel lépp luy xiram. Qaada wommat na alhudaata way jub ña tey jubal li naimi jëme ci xéewal ga, bi xayri zikrihi ci ngën ji alquraanam ji alxakimi ji aji bari xikam, bi rabbihi ci kàttanuk boroomam albaaqi kadi aji des alqadiimi kadi aji jiitu. Subhaana man tudd naa sellu buur bi nga xamee ne lam yanam nelawut, maanaam nelaw bokkul ci ay mbiram. Ne yonante bi la Yàlla baaxe wàccee ci moom alquran, kàttanal ko dooleel ko ba ñi bëgg a baax bëgg a jub yonante bi dal leen di wommat jëme leen ci ngërëmul Yàlla ak àjjana. Loolu Yàllaa ko ko defal. Salli Yàlla na nga dolli tedd nga, wasallim te Yàlla na nga dolli wóolu sarmadan faw alal lazi ca ka nga xamee ne xaddu turida dàqeef na bi laylatin ci ak guddi, xadd wulida gok jureef na ko fiihaa ca moom, mu di mul ma sami Way saxal bàkkaar. Maa ngi ñaan yow sunu boroom nga dolli teraanga ak jàmm sang bi nga xam ne guddi gam feeñ rekk ci àdduna ca nga daldi dàqe, ca nga daldi toroxale mboolem ñu bon ña nga xamee ne dañoo saxoon ci ak mbon, sax ci bàkkaar rekk. Ki nga xam ne daal guddi ga nga ko feeñale ci àdduna ci nga daldi toroxale ñu bon ña. Maa ngi lay ñaan nga sax rek di ko dolli teraanga ak jàmm. Laylatu mawlidin nabii, guddik juddug yonante. Laylatu mahwir riya bi moo di guddik far sikki sàkka xeeti jiixi jaaxa yi. Laylatu mahwi taabi ba tey mooy guddik far coono. Wa tuhri diit ta at sumi ak laabuk boroomuk bàkkaaru. Bihaa nekk na ci guddi googu an najaatu mucc wal falaaxu ak texe, maxa suróori ànd ak mbégte, wan najaaxu ak pajug aajo. Bihaa nekk na ca moom arrabaaxu tono, wasalaaxu ak yiw baaxu mbir, maxan difaa ay niqamin ànd ak jiñub ay xeeti mbugal. Mu ne guddi gi yonante bi juddoo feeñ ci àdduna, na mu doone guddig ay ak na mu doone guddig gaaf ca ña nga xam ne baaxuñu te naruñoo baax mukk mukk, na mu doone ci ñoom guddig ay ak guddig gaaf ak toroxte, noona la doone guddig teggi coona, di guddig teggi jiixi jaaxa, di guddig set ci ay bàkkaar, di guddig mucc, di guddig texe, di guddig mbégte, di guddig pajug aajo, di guddig ngañaay, di guddig defaru ci mboolem ñi bëggoon a baax te xamuñu fu ñuy aw ba baax, ak sax mboolem ñi gëlëmoon te Yàlla nar ci ñoom texe ak mujj gu rafet. Xawat làq na moom guddi googu xawaariqa way xotti baax, badat yooyu feeñ nañu, tabatat yooyu sax nañu, ani ruwaati jële ca way nettali ya, kamitli naarin mel ni aw sawara ëpp fi at wow fayeef na ko, fay nañu ko maanaam. Maxam mihaa i daqamin ànd ak faruk naqar ak tiis. Ba nu njëkkee firi téere bi daqam jooju noonu lañ ko firee woon. Mel na ne it ñi jot a firi téere bi loolu lañ ko firee, waaye day def nag boo dee xool ci seetukaay yi moom ak daqam ci seetukaay yi duñu ko firee njàqare, duñu ko firee tiis, ñoom dañuy indi at daq mu nga xam ne xaaf gi day maas maas ka néeg, ñu firee ko alxammu minad dayni wa xayri, ko amu naqar amu tiis te mën naa am bor waral ko, mën naa am leneen waral ko lu bokkut ak bor. Bu ñu ko firee nag teggi njàqare teggi tiis te delloo ko ci ya nga xam ne xeeti ngëneel la yu feeñ jëm ci ñu baax ñi ci yooyu jamono, loolu mën naa nekk. Waaye li mu sës rëkk-rëkk muy kamisli naarin ëpp fi at, moom da cee tàmbalee wax xeeti naqar yeeg tiis yeeg gaaf yi nga xam ne moom la Yàlla jëmale woon ci ñu bon ña nekkoon ca yooya jamono. Noo ngi doon Seetaat nag ci seetukaay yi, waaye ba léegi lanu gisoon rek lanu yooyu di ko gis. Mu ne guddi googu mu feeñe bari na lool ay mbir yu xottee xotti baax yu ca feeñ, ñu koy nettali ba léegi. Mu jëkke nag la xewoon ca waa Faris ñi nga xam ne dañu daan jaamu sawara booba. Nee nañu sawara yi daan jaamu dañ daan wut ñoo xam ne seen liggéey bépp rek mooy di xam ba sawara wa ba du fay, ba ñu ne lu mat 1000 at guddeeg bëccëg sawara wa da ko daan tàkk, mësta fay benn benn yoon. Naka ku baax ki feeñ rek sawara wa dal ne gamaj fay. Muy lu leen jaaxal, fu jaaxle yam rek àgg nañ ca booba. Wa ayni saawata ak bëtub saawa allati ba nga xamee ne xaddu azumat rëyoon na, wa jàllat te mu màgg, mooy te mu rëy ba tey rek, lil fursi ñeel waa Faris xablal millati ci njëkk diine ja, wa suyirat te mujjaleef ko kal adami mu mel ni ak ñàkk, maanaam mu mel ni daal lu mësta am. Ba tey mu ne am na bëtub ndox bu ñu tudde bu xayratu saawa. Dañoo amoon ndox moo xam ne ñoom waa saawa dafa yaatu woon lool, ñu ne wet gu ne matoon na ca lu ëpp 20 kilomètre. Ay gaal sax daanañ ca daw di baagante diggante dëkk ya nekkoon foofa. Mu amal leen njariñ lool. Naka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ ci guddi googee rek, ndox moomee daldi ñiis wow koŋ, mel ne am ndox nekkatu fa. Loolee nag dal leen di jaaxal lool ñoom waa Faris ñooñu nga xam ne ñoo daan jaamu sawara woowee. Ba tey loolu di musiba mu rëy rëy, di lu jaaxal a jaaxal waa Faris ñooñe daan jaamu sawara. Wakan qidaadi shuhubi ak niki fàquk bijji ya, mbaa nga ne jum ya, ay jum jumi sawara, tardan ngir dàq li ahli riya bi ñeel ñuñ sikki sàkka an samhi axbaari nabi walis dégg xibaari yonante bi, war a joxoo te ñu dellu bi na damin ànd ak réccu. Turida dàqeef na fiihaa ci guddi googee bin nujoomi ci ay biddiw arrajiimu seytaane ma ñu jam, maanaam seytaane mi Yàlla dàq ci yërmande, ani samaawaati walis asamaan ya, wa farra te mu daw xaasiran bi mu mi aji perte, yulliyu dana dikke lu ñu koy yedde. Mu daw nag bi xisbihi ànd ak kuréelam ba daa wakamin mbir muy boroom njàqare. Ba tey ci coobare Yàlla seytaane yi Yàlla moo leen mayoon ñu yéeg ci asamaan yi di déglu secret yi, ñëw di ko nettaliwaat jabar yi. Nee nañu ci coobare Yàlla ci asamaan yépp lañu daan yéeg. Ba Yàlla yónnee nag yonante Yàlla Xiisa alayhi salaam, ñu tàmbali leen a aaye yetti asamaan. Bi yonante bi juddoo nag ñu tàmbali leen a aaye asamaan yépp yépp, nga xam ne fu ñu yéeg jëm ca ci asamaan jum doon rek Yàlla yebal ay jumi sawara ñu leen di dàq ñuy daw. Waaye boobu it nee nañ teewut daanañ ñëw ba jege asamaan bay dégg sax sabuk xalimay malaaka yi bind. Kon bi yonante bi juddoo te ñu aaye leen asamaan yépp yépp itam teewut ñu daan ñëw nag ba jege asamaan di déglu bëgg a xam lu ñuy nettali.
Bi Yàlla yónnee yonante bi nag, ñu far leen aaye sax nag jege asamaan soosu, mënatuñoo jege sax asamaan, kenn mayetu leen ko. Buñ bëggee jege asamaan rek, Yàlla yebal jumi sawara yooyee ñu fàq di leen dàq. Moo tax jinne yi nettali ci way jàng suratul jinni: inna kunna naqudu minha maqahida li sam faman yastamihil aana yajid lahu shihaban rasada. Sataxa jolli na xiina wulida ci waxtu wa ñu juree xayru nabiyin ngën ji ab yonante xadd badaa ba feeñ na. Salla yal na dolli tedd nga alayhi ci moom man Yàlla mi nga xamee ne hada jubal na fu aadaxoo xolom ba bil xikami ci ay xikam. Sataxa jolli na jële la jolli mooy nuurun leer xazimun guddi aji rëy. Xadd yaraa goog doon na gis bu wér, xadd jooju dugg ci yaraa tax ñu firee ko amaana, xadd ji day feddli day dëgëral. Xadd yaraa doon na gis bu wér a wér bi ci leer googu xosoora xaysara njëndi xaysar ya man ka nga xamee ne kaana nekkoon na fi ummil xuraa ci ndeyi dëkk ya makkata te mooy Makka xayril xurumi may ngën ci urum. Bokk na ci kiimtaan yi yéeme lool bi yonent bi juddoo, leer gu rëy rëy moo jollee jolli tasaaroo tasaaroo ba nga xamee ne li Makka di soreek fi ñu wax Sham lañuy soree soree ak li Makka di soreek Xaysar foofe ca Rome teewul rek ku nekk Makka di seen Busra ga nekk ca Sham, di seen ba tey njëndi Xaysar ya foofee ca Rome, ngir rek leer gu rëy googu feeñ ànd ak juddug yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Leer googu nag ñëw na ci ay nettali yu bare bari mel ne yi nga bëgg a dégg. Waxan Utmaan ibn Abil Xaas radiyallahu ta'ala anhu qaala xaddasatni ummi annaha shahidat wilaadata Aminata li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laylata waladathu qaalat fama shay'un anzuru ilayhi min albayti illa nuuran wa inni la anzuru ila nujumi tadnu xatta inni la aqulu la yaqaana alayya falamma wadaxathu xaraja minha nuurun adaa lahu albaytu waddaar xatta jacaltu la ara illa nuuran. Utmaan mi moo ne sama yaay moo ne ma guddi gi soxna Amina juree ku baax kii fekke woon naa ko ba muy mucc, fekke woon naa ko, waaye booba néeg yëpp yëpp fu ma xool rek leer rek laay gis. Ma gis sax biddiw yi ñu mel ne dañuy fàq di jege si ba mën a Yàlla bu biddiw yi daanu ci sunu kaw. Ba muccee ba àggal nag nee na ak leer moo soqiku goo xam ne daal néebeeg kër geeg fépp dafa leer a leer ba nga xam ne leer dong dong laay gis. Wa rawa bunu abi xaatimin xan Hikrima rahimahullahu taala qaala lamma wulida rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ashraqatil ardu nuuran. Wa rawal imaamu Ahmad wa bunu Saad bi sanadin xasan xan abi Umaama radiyallahu anhu qultu ya rasulallah ma kaana badu amrik? Qaala da'watu abi Ibrahim wa bushra Xiisa bni Maryam wa ra'at ummi annahu xaraja minha nuurun adaat lahu qusuru Shaam. Iwaanu Kisra tabaxub Kisra ba in sadaxa xarna fiiha ci guddi googee Waru fi xaate yëkkatee foon na xablu ca bu jëkk samkun am teeg la ñeel ko fartafa te mu yëkkati ko woon naxwa samal mukarrimi fa féeteeg asamaani Yàlla mi aji terale xatta sariiru ba lalu buur ba in kasara damm na li ajli hawlin ngir am tiit i'tara moom gaar na min nuuri afdalil wara ci leerug ngën ji mbindeef yi. Ba tey mu ne waa Faris ñooñe nga xam ne ñoo daan jaamu sawara, dañu daa am buur boo xam ne dañ koy wax Kisra te du tee mu am beneen tur woo xam ne mooy doon turu boppam. Ni nga xam ne moom la waa Room daan amee ku ñuy wax Xaysar te du tee mu am turu boppam, waa Faris ku fa masaafal day tudd Kisra. Ka fa nekk nag ci yooyu jamono Anu Shirwaan dañ ko daan wax. Dafa amoon pale boo xam ne na mu réye ak na mu gudde ak na mu dëgëre dafa meloon ne tukki tel àdduna rek moo ko fiy jële, waaye naka ku baax kii feeñ rek pale ba jaayu rëng-rëngi bu méttee métti ba nga xamee ne balcon yi am na ca 14 yu ca daanu, lalu buur ba ci boppam daldi damm. Te loolee lépp leeruk ngën ji mbindéef mi nga xam ne moo feeñ rek moo waral loola. Kon feeñuk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu ànd ak ay xeeti xar baax yu bare bari yoo xam ne wan na ña daa jaamu lu bokkut ak Yàlla ne leen kii feeñ day dana andi diine ji yees joo xam ne moo fi jële jaamu lu bokkut ak Yàlla, taxawal fi jaamu Yàlla kese mi nga xam ne moo mata jaamu. Rabbi yow sama boroom sallim Yàlla na nga dolli mucc ak jàmm alayhi ci moom ba'da salaatin ci gannaaw dolli keral laa tazoolu goog du deñ bil aali ànd ak ñoñ ña wa saxbi ak saxaaba ya alxudooli ña di way maandu wa jaddit te nga yeesale bee ci man asabila yoon wa bilaa xidan ci ludul ay noon aw alamin wala aw metit. Mu dellu yeesal julli ci yonante bi daldi ne sunu boroom ku baax kii Yàlla na nga ko dolli teraanga ak jàmm, teraanga ja ak jàmm ca sax faw nga boole ko kook mboolem ay mbokkam ak ci saxaabaam, te man mii nag nga yeesale ci man sa diine ji. Maanaam maa ngi lay ñaan nga yeesal sa diine ji te yeesal gi nga jaarale ko ci man. Yoonu Yàlla wi nga xam ne dafa ràpp ba mel ne neexatut a gis ba di ci aw, maa ngi ñaan nga yeesale ko ci man ci lu dul nga di ma nattoo benn noon di ma yàqal mbaa lor mbaa metit wu may mën a yàqal dara dara. Salli Yàlla na nga dolli tedd nga wa salli mante Yàlla na nga dolli wóolu xalaaman ca ka nga xam ne xaasa làq na mawlidan ab juddu jalaa bopp dàq na dawil xilaa waroom bañeel ga li xëy dinaa jëm ci kudul nun. Wal tataqabbal te Yàlla na nga doole nangu xidami samay liggéey. Sunu boroom sang bi nga xam ne ak feeñam rek ca nga nu maye woon dàqal nu sunuy noon faw, te loola di démb njëkk nuy feeñ tey jii. Yonante boobu maa ngi ñaan nga di ko saxa dolli teraanga ak jàmm, te mayit nga di ma dollee nangul samay liggéey. Foofu nag lay daal di duggee ci mbirum mawlid ci boppam, muy gàmmu ak nu ñu ko war a fonke. Mawliduhu juddoom ga muxazzamun lu ñu màggal la, mubaarakun lu ñu barkeel la, muxtaramun tey lu ñu ormaal. Ta'zimuhu ak màggalam yenn xatimu dana war xalaa dawi taqaddumi ci waroom jiitu ga.
Mu ne yonent bi ak juddoom dañu ko war a fonk lool lool, wormaal ko lool lool. Kilifa yi ñoo ca war a jiitu, ña topp ca ñoom topp ca ñoom, ñépp maase ci màggal ko, wormaal ko, sakku ca tuyaaba. Ta'zimuhu ak màggalam bi sunnati ci sunna, yaquduna dana nu wommat lil jannati jami ajana. Bi nekk na ci màggal googu isdiyaadul minnati dolli ko xéewal li muxlisin ñeel aji sellal, muhazzimin ku di aji màggal. Ne màggal juddug yonante bi ci lépp loo xam ne lu Yàlla gërëm la, moo xam day jàng alquran, moo xam day julli ci yonante bi, moo xam day nettali ay jaar-jaaram, moo xam day leeral sunnaam ba ñi ci bëgg aw xam ko mën caa aw, moo xam day xeetu taxaw ci saraxeek xettaleeg dimbalee ñi nga xam ne ñoo loru, lépp loo xam ne lu Yàlla gërëm la daal. Nee na loolu day yóbbu nit àjjana, te képp koo xam ne yaa ngi koy def te Yàlla rek rek tax, xamal ne yaa ngi ci yoonu àjjana, te Yàlla day dollee dolli say xéewal. Fa man yuxazim kuy màggal mawlida nabiyina juddug sunu yonante bi, baabil huda kay buntub jub, fala yuxaasabu def ko xisaab xadan ci ëllëg. Faxtariman kon nanga ko ormaal, wa azim te nga dolli koo màggal. Màggal juddug ku baax kii daal ne ku ko def te Yàlla tax, bu ëllëgee Yàlla du la xisaab, du seet dara ci say mbir, dalay mbaa Yàlla rek bàyyi la nga dem. Mu ne kon nag fonkal guddi googu te màggal ko te ormaal ko. Nee nañu nag sëriñ bi waxoon na ne jazbu ak mawaahibu ak muqaddamatul amdaax ak miimiya doy nañu gàmmo. Kon mbokki taalibe yi ñoom guddi gàmmo mën nañoo farlu ci yenti xasida yooyu, moo xam dañu koy yëkkati, moo xam dañu koy durus. Fanaane tudd Yàlla, rawante na fanaane yëkkati xasaayit Sëriñ Tuubaa yi, day lu rëy lool, màgg lool. Ndax sëriñ bi wax na ca Masaalikul Jinaan ne saa yoo dundalee guddi ci tudd Yàlla sa boroom, boo xëyee da ngay mel ne bala sa yaay di door a jur, maanaam set ci bàkkaar wecc, mel ne mës laa am bàkkaar. In tuxyi laylatan bi dikri rabbika tusbih ka yawmi waladatka ummuka. Kon dundal guddi ci tudd Yàlla noonu la rëyee, rawatina nag kooka di ko defee ci xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi. Kon nag bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkkub Maam Cerno bi, Yàlla baaxe leen guddik altine gune ñu jàppee ko gàmmo, di ca fanaane yëkkati xasaayiti sëriñ bi, ñu mata ñee lañu, ñoom it war nañoo dollee sant Yàlla. Waaye nag li nga xam ne ku leen di laabire ku ne war leen koy wax te bañ koo ñeeblu, Yàlla rek tax mu wax leen ko, mooy nañuy sàmmoonteeg daaj yi nga xam ne moom la ñuy daaj ci guddi googu. Yëkkati boo xam ne tuyaaba dong tax nga di ko yëkkati, dara dara luy nuru caaxaan waru caa am. Ni nga xamee ne buñ dee gunge ab néew njàng ma duñ ca rax dara, ba tey guddi gi nga xam ne moom la ñuy gàmmoo dëgg-dëgg ci 12 ci weeru gàmmoo it noonu, ñoom ñi fanaanee Def mawlid ci guddi altine gune ci dëkk bi, dañoo war a sàmmoonteeg loola. Bépp daaj boo xam ne buñ jàkkaarloo woon ak jëmmi Sëriñ Tuuba mbaa jëmmi Maam Cerno mu toog, duñ ko daaj di ko yëkkati, Sëriñ Tuuba yi dégg mbaa Maam Cerno yi dégg, daaj booba war nañ koo moytu lool, war nañ koo moytu lool, war nañ koo moytu lool. Bu ñu ko seetloo, bari na yëkkati xasida yoo xam ne mook way yi nga xam ne moom la waykat yi way ci wàllu neexantal geek nañ koy fooyee ak bëgg lu dugg ci bànneexi nit ñi moo leen cee dugal, ñooyam rek. Li ñu wutee rek mooy ñii di wax baat yu Sëriñ Tuubaa bind, ñee di wax leneen lu bokkut ak loola. Waaye bu dul loolu rek daañu faral a yem ci nañuy neexantale ak nañuy ñàkk a sàmmoonteeg orma. Yëkkati xasida boo xam ne daal kooka moom nee na tuyaaba dong dong laa ci bëgg, war naa mën a sàmmoonteeg def ko yëkkati bu sell, bu am fulla, bu am fayda, bu amul daray caaxaan, nga xam ne moom bu jàkkaarloo woon ak sëñ bi ci bëtam mu toog ne it nii muy yëkkatee rek lay yëkkatee. Ki nga xam ne nag moom day jàngal ab daayira mbaa xeeti xew-xew yi, mën na ne man daayira bi ma woo mbaa xew-xew bi may jàngee tax na nangam dañ ko ci bëgg. Waaye ki nga xam ne moom ne Yàlla dong dong ak bëgg tuyaa bu moom a tax di jàng, moom daal sàmmoonteeg njàngum dëgg-dëgg mu raxul dara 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 dara, war na koo yomb. Fa man yuxazim, ku màggal mawlida xayril baraya, juddug ngën ji mbindee fii, Ahmada te mooy Ahmad, faka shahidin, mi ngi mel ne ku dee ci jihaad, shahida kok teewe woon na badran badar, bi xëyri waxamin ci ludul ak defle. Képp koo xam ne daal fekke na guddik mawlid, taxaw teema ci màggal ko nañu ko diglee, dana am tuyaabay ku fekke woon xareb Badar ba Yàlla moom ca bakkanam. Fa kullu man, képp koo xam ne anfaqa dundule na fii mawlidihi ci juddoom ga, al musharrafi ga di guñ teral, maalan alal, maalan bi xayri sarafin ci dul ëppal mbaa ci dul yàq, walaw bi qadri dirhamin ak doonte ci kem ab dërëm la, maanaam lu toll ne ab dërëm, fa innahu naka moom kaman mi ngi mel ni koo xam ne xadara teewe woon na yawma xunaynin bisub xunaynin, wa sabara te mu muñ, wa yawma badrin ak bisub Badar, wa nasara te mu dimbali xayral waraa ngën ji mbindeef yi, mu fahimi kay aji déggal sama. Am ñu koy bind xayral waral mu fahami, waaye loolu mënee su ko jàng. Mu fahimi maas alkubeer gi maas keet ci suuf ba noppi jokk ci mim gi yaa koy tudde yaa ul mutakallim, muy mu fahimi dee su ko taara it. Mu ne képp koo xam ne fekke nga guddik mawlid, def ci alal joo xam ne ju lew la te Yàlla tax, lu mu néew néew doonte sax day benn dërëm, dangay daal di mel ne ku fekke woon bisub xareb Xunaynin ba mbaa bisub xareb Badar ba, ànd ak yonante bi nag taxawle ko ci yëkkati baatu lislaam. Tuyaaba ju tol noonu ngay amee ci sa alal jooje nga def ci guddik mawlid gi. Te nag lu yàgg-yàgg moom tel moytu yàq, yàq nag daa yomb. Alal boo ko defee ci lu Yàlla bëgg rek, lu mu bari bari aw yiw la, tuyaaba nga cay am. Waaye nag alal lu mu néew néew boo ko defee ci lu Yàlla gërëmul rek Dal nay doon ak yàq, te Yàlla bëggul yàq ci boppam, bëggul ka koy def. Lu alal bari bari, mel na nga ne million mbaa milliard, ci lu Yàlla gërëm rek, lépp tuyaaba la, lépp ngërëmul Yàlla lay indi. Waaye nag man nga ne ab dërëm mbaa 15, buñ ko defee ci loo xam ne Yàlla gërëmu ko rek, dal nay doon ak yàq, dal nay doon bàkkaar. Fa man yuxazim, ku màggal mawlida nabiyina, juddug sunu yonante bi, baabil hudaa kay buntub jub, fala yuxaasabu, def ko xisaab, mu xadan ci ëllëg, xindal xisaabi fa xisaab ja, al mufximi jay aji wedamloo wala jay aji luumloo. Ku màggal guddik mawlid te Yàlla rekk tax, te mu màggale ko nañu ko taamoo, bu ëllëgee ba Yàllay xisaab jaamam ñi xisaab ju metti joojee, du ko boole ci ñamuy xisaab, da koy jekki-jekki rek yóbbu fa nga xamee ne fa la ngéejoo dem, mooy fa mu gën a taamu ci fa muy dem. Fa kullu man képp koo xam ne xadd xadara teewe na mawlida afdalil wara, juddug ngën ji mbindeef yi, muxaziman mbir mu muy aji màggal, mubashiran tey aji bégle, bi sukkarin ci sukkar, aw laxamin wala yàpp, fa innahu naka kooku xadd zafira tuufu na bi maa ci loo xam ne yu diimu dana saxal al bushara mbég, wala yu laaqi te du taseeg dararan jan lor, yow majtimaahil umami ci bisub dajeg xeet ya. Mu ne ku Yàlla may nga fekke gàmmoo, taxaw temm ci bégal jullit ñi, rawante na ñay jàng mawlid ba, rawante na ñay yëkkati xasaayid ya, ku farlu ci bégal leen ci lu xeetoog sukkar mbaa yàpp ak lépp loo xam ne rek day bégal ab jullit, la ko Yàlla faye bu ëllëgee mooy defal ko lépp luy mbégteeg jàmm ju saxar, defal ko mucc faawu faawu ba bu taxawee sax bis penc fa xeet yay dajaloo du fa gis jenn jenn lor. Fa man hayya a ku waajal, ku defar taxaaman aw ñam, li man ñeel ka nga xamee ne xadd xara a jàng na la ñeel ko, mu bajjilan mbir mu muy aji màggal, fa xaba a kon denc na mbaa dàmbe na xayraati ahlil himami yii ñooñ yitte ya. Mu ne ku Yàlla fekkeloo gàmmo, mu defar aw ñam jox ko ñay jàng mawlid ba mbaa nga ne ñay jàng xasaayid ya, kon day lañu baax ña daan def ba Yàlla di leen kañaka tagg, di leen fay yi wudul jeex, moom mii def na ko. Te it nay séentu loolee Yàlla fay ko ko moom itam, defal ko ko na mu koy defale ñu baax ñooñee. Ci gàttal, ku fekke gàmmu defar caw ñam jox ko ñay jàng mawlid mbaa nga ne ñay jàng xasaayid ya, def na la ñu baax ñi daan def, te nay séentu Yàlla defal ko lu mel ne lam daan defal ñu baax ñooñee. Wa man xaraa ku jàng, xaraa rek moo fi nekk waaye cosaan li xaraa la woon, mawlida sayyidil wara, mawlitub sangub mbindeef yi, xalaa shay'in ci dara, tabarrukan ngir barkeelu, fa sayara xalsat naa gis nu mu waxoo ak dollikoom bil fadghami ci darajay sang ba ñu màggal, al fadgham as sayyidu al muhazzam. Mu ne loo bëgg mu barkeel ak lu mu mën di doon rek, boo ko tiimee ci guddi gàmmu jàng ca mawlid mbaa nga ne jàng ca xasaayid Sëriñ Tuubaa yi, Loolee nga bëgg mu barkeel, da nga gis mu barkeel lool, yokk lool, ba mu wóor la ne la nga jàng tiimale ko ca te yéene woon ca mu barkeel moo ko taxa mel nii, moo ko taxa demee nii. Wa in quri dem jàngeef na mawlidu xayril bashari, mawlidub ngën ji mbindeef yi, xalaa maa in ci am ndox, fa shurbu kon naan nga bil mutahhari ca ndox moomee ñu laabal, yakkufu dana fekk kay dal murgami pexem kañu toroxal te mooy saytaane. Yu naw wiru dana leeral alxalba xol ba asharaabu naan ga min dalikal maa ca moomee ndox, bil mu jaabi ci dara jonante bi ñu may la mu ñaan lépp. Wa yuxyi te muy dundal alxalba xol ba duuna xaabin ci dul sikk.
Wa yaxtami te muy aaru, mel ne te muy sori, xan shiqaa in walis texee di.
Ku wut am ndox ci guddi gàmmu googee nga jàng ca mawlid mbaa nga jàng ca xasaayid yi nga xam ne moom la sëriñ bi digle ñu jàng ko ci guddi gàmmu, ndox mooma ku ca naan mucc ci pexem seytaane faaw. Mu ne naan ca ndox moomee daal day leeral xol, day